Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax ci turu Serigne Moustapha Mbacke mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Mbacke Kajoor, di jottali ay kàddoom, di ubbi jataay bi, di nuyu bu baax rakkam yu baax yi nga xam ne ñoo fi teew, Serigne Baara Mbacke di rakkam, Serigne Bassirou Mbacke di rakkam, Serigne Abdoul Majid, Serigne Dame Abdourahmane Mbacke, Serigne Alhaji Mbacke moom Serigne Habib, Serigne Abdoulahad Mbacke moom Serigne Habib, ak mboolem kilifa yi fi teew, Serigne Mbacke Gelongal ak Serigne Fallou di doom ci moom ak Serigne Mbacke ak mboolem kilifa diine yi fi teew yépp, ñu ngi leen nuyu bu baax. Di nuyu bu baax délégation bi fi teew, ñu cay jiital monsieur le ministre Omar Gueye ak gouverneur de la région de Louga moo di Bouya Amar. Di nuyu bu baax monsieur le préfet Abou Sow di préfet bu Kébémer. Di nuyu bu baax sous préfet Moussa Ba, moom tamit di préfet bu Darou Mouhty. Di nuyu bu baax monsieur le maire de la commune de Mbacké Kadior, Mamour Sylla, moom tamit teew na ci délégation bi. Di nuyu bu baax général Maysa Niang ak mboolem délégation bi mu àndal, di Jibi Gueye ak ñi mu àndal ñëpp, di chancelier ordre national. Di nuyu bu baax commandant compagnie gendarmerie de Louga di capitaine Ahmed Fall, moom tamit teew na ci délégation bi. Di nuyu bu baax adjoint Kital bu sapeur pompier, moom tamit teew na ci délégation bi. Di nuyu bu baax directeur CRS Ablaye Ndiaye, moom tamit bokk na ci délégation bi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi. Di ubbi ay kàddu rek, incha Allah dinañ ubbi jataay bi. Monsieur le maire de la commune de Mbacké Kadior dana fi yëkkati ay kàddu, dalal ministre bi ak ñi mu àndal. Bu noppee dina jox ministre Omar Gueye. Bu noppee Serigne Abdou Lahad Mbacké moom Serigne Habibou dana wax kàddu ci turu Serigne Moustapha, tontu ministre bi. Ñu rappelé tuuti nag ci historique gu dëkk bi. Dëkk bii di Mbacké Kajoor nag, Momar Anta Saly moo ko sanc ca atum 1880, gannaaw bi mu bàyyi ko Patar. Jamono booba Lat Joor mi ngi nekk Sugeer. Mu sanc ko, 2 at rek la fi def nag yu manqué tuuti, daal di wàcc liggéey. Serigne Touba ci boppam mi nga xam ne mooy doomi Momar Anta Saly moo jël dëkk bi jox ko Serigne Mbacke Kajoor mii ñuy defal bis bi tey di ko fàttaliku. Ndax bi mu wàccee liggéey dafa demoon Kokki ci ay bokkam, nar ko faa sancal, sëriñ bi yable ñu jëli ko. Mu mel dañ ko faa nar a téye, sëriñ bee demal boppam indil ko boppam fii ci Mbacke Kajoor, jox ko dëkk bi. Sëriñ Mbacke Kajoor mi ñuy defal bis bi nag, moom Momar Anta Saly mii waajuru sëriñ bi ñoo bokk baay. Ba noppi Momar Anta Saly jël sëriñ Mbacke Kajoor ne ko féetale naa ak Seexul Xadiim mii muy sa doom. Sëriñ Mbacke Kajoor nag looloo ko jotale ci dëkk bi. Sëriñ bi jox ko dëkk bi, rafaatale ko ko, ne ko may naa la ko. Barab bii ñu toog di pàkk bi ñu toog, sëriñ Mbacke Kajoor ko sancalat boppam. Ndax fee ca kër ga moo doon daara ji, muy ngi gis Bàmba fi Cheikh Ibrahima Fall jébbuloo, mu yoral ko daara ji sëñ Mor Anta Sali ji nga xam ne moom la fi yoroon. Sëñ Mbacke Kajoor, sëriñ Tuubaa jox ko ko ne ko yoral ma daara ji, mu yor ko di fi jàng ak jàngale ni ko waajuru sëriñ bi defe woon. Sëriñ bi bi mu wootee yoonu murit ba sos ko ba ci 1884 la fi doog a bàyyi ko dem Mbacke Bawol jox ko dëkk bi. Kon lii ci gàttal mooy cosaanal Mbacke Kajoor. Sëñ Mbacke Kajoor moom nag nekk fi di fi jàngale ak a yare. La waajuru sëriñ bi nekkoon di sëñ Mor Anta Sali, muy daara ju mag jooju, mu yor ko nekkal ko fi ba tey jii nag loolooy dox. Njabootuk sëriñ Mbacke Kajoor, kilifteefu Mbacke Kajoor ci seen loxo la nekk. Magal gii li historique bi mooy bi sëriñ bi jógee ci géej gi ba wàcc Ndakaaru 1902 11 novembre, dafa dem Ndar ba ci jaar Sànnoosi, war fa weeru koor ba mu jeex, toll ñu korite bisub alxames, ajjuma, samedi mu bàyyeekoo fa fanaan si fii Mbàkke Kajoor, gannaaw bi mu jaaree Njàng Jaw ak Màkk Sàmb Baabu, tolloog 4 fan ciw kori.
Mu gane si sëñ Mbàkke Kajoor suñ maam. Fii la ko gane si woon ci pàkk bii. Def na fi ñaari fan, indil ko ay xéewal yu bari, ay xale mi mu daan bindee xaside yi ci géej gi. Bis boobu nag moom la ak njabootam di ko fàttaliku. Muy bis boo xam ne nii historique la. Yoonu murid wépp ñoo ko war di fàttaliku, ndax sëñ Abib mi nga xam ne moo ko sos ci atum 1982, ba mu koy sos ci ndigal la ko sosee, ndax sëñ Abdou Lahad boobu moo fi nekkoon di xalif général de Mouride, mu jox ko ci ndigal ak sëñ Abdul Xaadir, mu sos ko ànd ko njabootu sëñ Mbàkke Kajoor gépp. Boobu ba léegi nag ku fi nekkal sëñ Mbàkke Kajoor, bis bi noonu sëñ Abib bu amale woon noonu nga koy amalee. Muy bis bu am solo ci lislaam. Mbàkke Kajoor nag doy na sëkk ñu ne fi la yoonu murid sosoo, doy na sëkk ñu ne fi la Cheikh Ibrahima Fall jébbuloo. 40 yi njëkk a jaayante ak Serigne Touba bi mu wootee yoonu murid, fii lañ jaayante ak moom. Kon dëkk mënu koo gën a rëy ci lislaam, waaye dëkk mënu koo gën a rëy ci yoonu murid.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw ban sant Yàlla suñu borom, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Muntaxa mu Yàlla suñu borom yàggal ko fi te ànd ko wér, di sant Sëriñ Moustapha Mbacke, xalifa Sëriñ Mbacke Kajoor, di ñaan suñu borom yàggal ko fi ànd ko wér, di sant Sëriñ Moustapha Mbacke, xalifa Sëriñ Baara Mbacke, ak njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Baara gépp. Di monsieur le ministre Omar Gueye, ñi ngi lay wax dalal ak jàmm, yaa gouverneur ak préfet ak sous-préfet ak mbooleem ñi nga àndal dikk ci màggal gi, di leen wax dal leen ak jàmm. Kàddu yi nag duñ ko guddal ndax comme jataay bi suñu kilifa dañ fee nekk, toogaay bi dafa xaw a yàgg. Ministre, yoon wi dafa metti. Ñi ngi lay sant ci teewaay bi, di la ci gërëm ci màggal gi. Monsieur le ministre, am na kàddu yu néew yu lay fàttali en tant que maire, di la ko jottiluloo président. Ñi ngi lay fàttali diggante bii nga xam ne mooy Mbàkke Kajoor fii ñu nekk, yoon wi dafa xaw a metti. Boo wàccee ci yoon wi, am na 2 kilomètres yoo xam ne si suuf la, oto yi dañ fiy foose, oto yu bari mënuñoo génn dëkk bi. Am na beneen fàttali bu ñu lay fàttali, mooy santar bi ñu fi tàmbali woon depuis 2014 ba léegi, centre boobu dafa taxaw. Ñu ngi la koy fàttali ci président, nga jàppale ñu ci. Am nañ ci yow yaakaar ci loolu, moo tax ñu la koy fàttali. Monsieur le ministre, ñi ngi lay sant ci teewaay bi ak sunu ak ànd ak sunu équipe, sama mag Ibrahima Ndiaye, ñu ànd ci liggéey bi. Monsieur le ministre, ñi ngi sant général Meïssa Niang ak colonel Dieng ak Djibi Guèye ak ci taxawaay bi am ci dëkk bi yëpp. Ñu ngi leen ci sant, di leen gërëm, di sant sous-préfet ak préfet ak mbooleem ñi ànd ci équipe bi. Ñu ngi leen ci sant, di leen gërëm, di la wax ne dalal jàmm, di la wax ne dëkk bii di Mbàkke Kajoor am nañ ci yow yaakaar. Incha Allahu, lii ñu tawat bëgg nañ nga jàppale ñu ci, ndax dëkk bi am na ay manka, bëgg nañ ku ñu ci dimbale, jàppale ñu ci, nga jottali nu ko président. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi, jërëjëf.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu musloo ci seytaane, sant Yàlla bu baax, julli ci sangu-sang yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi yëkkati ay kàddu yu bàyyikoo ci Son Excellence Monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal. Mu yónni ñu fi tey ci bis bu tedd bi. Délégation bi tudd nañ leen léegi. Gouverneur de la région de Louga mi ngi fi, préfet bu département bu Kébémer mi ngi fi, sous-préfet bu Darou Mousti mi ngi fi. Wax nañu commandant compagnie mi ngi fi ak ñi yor sapeur pompier. Ñu am mbégte nag fekk fii général Meïssa Niang mi nga xam ni moom mooy Grand chancelier bi yor Ordre national du Lion ak ñi mu àndal ñëpp. Sëriñ Moustapha Mbacké di xalif bi nga xamante ni mooy Sëriñ Mbacké Kajoor, président Macky Sall nee na bu ñu ñëwee ñu jël nuyoo yu sell teg ko ci sa loxo yu sell yi, mu nuyu la, nuyu la bu baax, nuyu njaboot gi, nuyu say rakk yi ñu lim fii léegi. Mu wax tamit ni ginnaaw bi mu la nuyoo yow ci sa wàllu bopp, mi ngi jël nuyoo yu sell teg ko sa loxo yu sell yi, di la ko yóbbante nga nuyul ko sëñ Muntaxa Mbàkke Bachir, xalif général des Mourides. Président wax ni bis bii bis bu am solo la, bis bu mu fonk la, ndax xam na li bis bi doon ci yoonu Murit te ñu wax ko léegi. Ndax ku wax Mbàkke Kajoor wax suñu maam Mor Anta Sali, maam Mor Anta Sali, te ku ko tudd nag tudd yoonu Murit fi mu jóge. Kon dëkk bi dafa am relation particulière ci wàllu yoonu Murit. Yoonu Murit it am relation particulière ak dëkk bi di Mbàkke Kajoor. Moo taxit président wax ni mi ngi leen di ziare, mi ngi lay ziare bu baax, di leen ndokkeel ci bis bi, di sàkku ñaan it ci darajey bis bi, ci jàmm am ci suñu réew mii di Sénégal, am ko ci àddina bi it. Ndax ñun ñëpp xam nañu te président ni bu ñëwee ñu biral ko fii, mooy jamono bi ñu toll day jamono crise la ci wàllu àddina bi. Muy ñaari crise bi ci njëkk mooy bi nga xamante ni moom la ñuy wax mbas mi di Covid. Suñu boroom def na ba mi ngi wàññeeku bu baax a baax a baax a baax. Président wax na ñu gën a ñaan, te am na ci yaakaar bu baax ci sa ñaan mbas moomu di Covid bi mu daal di dem ba faaw, jóge ci suñu réew, jóge ci àddina bi yëpp. Beneen bi ci desit te mu yëngal jamono bi mooy li xew fële ca booru Ukraine, mu doon ñaari réew yu ko seq, te lañ fay def am jeexital ci àddina bi, wante du jeexital bu baax, ndax la am foofu day ca Ukraine tax na ba njëg yépp a ngi yokku ci àddina bi. Lépp luy blé nga xam ni moom la ñuy defaree mburu ak lu ak xeetam yokku na. Lépp luy pétrole bu ñuy jaay ci àddina bi yokku na, ba tax na indi na ay jafe-jafe ci réew yu bare, te suñu réew bii di Sénégal mucc ci. Wante nag président nee na moom day fa mu toog, muy suba muy ngoon, muy guddi muy bëccëg, lépp lu mu mën def ngir crise yooyu bañ a am jafe-jafe yu mu teg ci ndoddu sénégalais yi, moom ci lay xëy, ci lay gont, ci lay fanaan, ci lay yendu. Lépp lu mu man ba njëgu courant bii bañ a yokku, te àddina bi yëpp nag yokku na fa, moom mi ngi koy def. Jël na xaalis bu bëre dugal ko ci biir, tolloog 350 milliards ngir bañ ba facture courant yi bañ a yokku. Ci dund bi it jël na ci lu tollu 157 milliards dugal ko ci biir ngir mu bañ a yokk ci wàllu askan wi. Nawet bi ñu jublu moom it fexe na ba ministre bi yor liggéey boobu, campagne bi ñu jublu 70 milliards la ci dugal, daaw 60 la ci dugaloon. Ndax war nañoo mën a nag léegi xalaat ni ñuy mbayee di dunde, moom lay wax souveraineté alimentaire, maanaam moom sa bopp ci dund.
Moo tax lépp lu mu man ngir mbay mi jëm kanam, moom it mi ngi koy def. Loolu nag bëgg na sëñ Moustapha Mbacké, yow mi nga xam ni yow yaay xalif bi, di xalif Sëriñ Mbacké Kajoor, nga defal ko ay ñaan, defal ko ay ñaan, Yàlla may ko wér, moom président Macky Sall, may ko gudd fan, ba loolu mu nësër ci Sénégal diir bi mu fi toogee ba léegi, te lu bëree bëree Yàlla nga ko ciy dimbali suñu réew di dem ci kanam, Yàlla may ko wér ak gudd fan mu continuer mission boobu. Nga ñaanal tamit Sénégal jàmm rek di fi am, ci laa tàmbale. Ñaanal àddina bi jàmm am fi. Ñaan ba yëngu-yëngu yooyu ma wax léegi ci sama biir wax, ci mbirum Ukraine ak feneen, jàmm rek am fa. Ñuy gërëm tamit maire bu Mbacké Kajoor ci kàddu yu rafet yi nga xam ne jël na ko, di ko wax ni yóbbante bi mu yóbbante ci président, incha Allah dina egg ba ci moom, te lépp lu ci président man dina ko def, ndax loolu ci lay xëy, ci lay gont, ci wàllu yoon, ci wàllu courant, ci wàllu ndox, ci wàllu dimbali doomu aadama yi ci la nekk. Loolu sëriñ bi ñu ngi jéggalu ci kàddu yi, wante loolu la ñu président waxoon, bu ñu ñëwee ba ci sa wet ñu eggale la ko. Di la gërëm, di la sant, di ñaan Yàlla, ñaan yi ngi fiy ñaan tey, Yàlla na ko suñu boroom nangu, Yàlla na ko sëñ Touba nangu ba mu doon xéewal, doon njariñ ci biir Sénégal yépp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu tur sunu kilifa Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Mbàkke Kajoor, moom ak mbooleem ay rakkam.
Sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu ci turu sëñ Moustapha Mbàkke mi xalifa sëñ Mbàkke Kajoor.
Ak ci turu mbooleem ay rakkam yi mu bokkal.
Ak mbooleem ay rakkam yi mu bokkal yépp.
Yi mu bokkal sëñ Mbàkke Kajoor.
Ñi mu bokkal sëriñ Mbàkke Kajoor yépp.
Di leen sant bu baax.
Di leen sant bu baax.
Ci taxawaay bi.
Ci taxawaay bi.
Ak itte ji.
Ak yitte ji.
Ci bis bii nga xam ne.
Ci bis bii nga xam ni.
Amul lu dul moom.
Amuñu lu may moom.
Muy bisub Sëriñ Mbàkke Kajoor.
Muy bisub Sëriñ Mbàkke Kajoor.
Cant gi mu ciy tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Mountakha.
Nee na cant gi nag mi ngi koy tàmbalee ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke.
Mi fi nekkal Sëriñ Tuubaa.
Mi fi nekkal Seexul Xaddim.
Di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool.
Mi ngi ñaan Yàlla na ko saa borom Yàlla yàggal lool.
Te àggale ay naalam.
Ba mu àggale ay naalam yëpp.
Ci yoon wi.
Ci yoon wi.
Te ànd ko ak moom.
Te ànd kook ñun ñëpp nag.
Taxawaayam ci kër Sëriñ Mbàkke Kajoor mën na sëkk.
Nee na taxawaayam ci kër Sëriñ Mbàkke Kajoor day mat na sëkk.
Ni mu jàppe njaboot gi it.
Ni mu jàppe njaboot gi itam.
Mat na sëkk.
Mat na sëkk.
Kon sëriñ baa ngi koy sant bu baax.
Kon sëriñ baa ngi koy sant bu baax a baax.
Te di ko ñaanal.
Di ko ñaanal.
Noonu lay sant nag.
Noonu lay sante.
Mboolem mbokk yi.
Mboolem mbokk yi.
Bokk na noonu moom bis bi.
Bokk na nag moom bis bi.
Ànd ko ak moom.
Ànd ko ak moom.
Ñu ci bari ci kilifa yi teew.
Ñu baree bari ci kilifa yi tey jii teew nañ fii ci dëkk bi.
Des na leen lim ci beneen jataay.
Dinañ leen lim nag ci beneen jataay.
Jataay bi dafa xaw a.
Ndax jataay bi dafa xaw a xat.
Te mu xaw a guddi.
Te mu xaw a guddi.
Te toogaay bi xaw di metti.
Te toogaay bi it xaw a metti ci kilifa yi.
Loolu moo tax ñu koy tënk.
Loolu rek moo tax ñu koy tënk.
Waaye kilifa yi fi teew yëpp.
Waaye kilifa yi fi teew yépp gis nañ leen.
Di nuyu nag monsieur le ministre.
Nee na monsieur le ministre, na nga xam ne ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Omar Gueye.
Omar Gueye.
Yaa ngi ñi nga àndal.
Yaag ñi nga àndal ñëpp.
Sëriñ bi ngi leen delloo am nuyoo.
Sëriñ bi mi ngi leen di delloo ab nuyoo.
Di leen yóbbante ab nuyoo.
Di leen yóbbante it nag ab nuyoo.
Ca ka leen yónni.
Ca ka leen yónni.
Président.
Di président de la République.
Macky Sall.
Macky Sall.
Ñu ngi lay nuyu yaa mboolem ñi nga àndal.
Nee na mi ngi lay nuyu yaag mbooleem ñi nga àndal.
Di leen sant bu baax.
Di leen sant nag bu baax.
Ndax lii ngeen def.
Ndax lii ngeen def.
Xam na ni itte la.
Xam na ni nag yitte la.
Ak yëg la.
Ak yëg la.
Ndax xaw naa guddi.
Ndax xaw naa guddi.
Te teewul ngeen bàyyi seen itte.
Te teewut bàyyi ngeen seen yitte yëpp.
Ñëw teewe si bis bi.
Ñëw teewe ji fii ci bis bi.
Kon loolu sëñ bi gis na ko.
Kon loolu da ngeen xam ni sëriñ bi gis na ko bu baax a baax.
Yëg na ko.
Yëg na ko it nag.
Rëy na ci moom it.
Rëy na it nag ci moom.
Moom ñi mu ko bokkal.
Mook ñi mu ko bokkal ñëpp.
Kon boo demee.
Kon boo demee.
Santal ko président.
Na nga ko santal président bu baax a baax.
Ni ko gis na jëfam.
Ni ko gis nañ jëfam.
Gis nañ itteem.
Gis nañ yitteem.
Gis nañ ak jàppam.
Gis nañ it ak jàppam.
Kër sëñ Mbàkke.
Ci kër sëriñ Mbàkke Kajoor.
Sëriñ bi nee na.
Sëriñ bi nee na.
Xolam sedd na ci.
Xolam sedd na guy.
Moom ñi mu ko bokkal.
Mook ñi mu ko bokkal ñëpp.
Rakkam yi teew.
Rakkam yi teew.
Sëñ Jiili tudd na leen jël.
Sëriñ Jiili tudd na leen léegi, jërul moom mu leen di tuddaat.
Ak rakkam yi nga xam ne.
Ak rakkam yi nga xam ni.
Ñenn ñi bari ci ñoom fi lañ yendu.
Ñu baree bari ci rakkam yi am na ci ñoo xam ne fi lañ yendu.
Am ñooñ ba tey ñi ngi fi.
Am na ñoo xam ne it ba tey ñi ngi fi.
Ñoom ñëpp nag.
Ñoo ñii ñëpp nag.
Gis nañ jëf ji.
Gis nañ jëf ji.
Rëy na ci ñoom.
Rëy na it ci ñoom.
Sant nañ ci bu baax.
Sant nañ ci nag bu baax.
Ci Sant itam.
Di sant itam.
Meeru dëkk bi.
Meeru dëkk bi.
Mame Mor Sylla.
Sëriñ Mame Mor Sylla.
Ibrahima Ndiaye.
Ak Ibrahima Ndiaye.
Bi ñu leen ko joxee yàggut.
Ñoom bañ leen joxee yooyu yàggut.
Waaye teewut.
Waaye teewut.
Ñu ngi ciy def itte.
Ñu ngi ci def yitte.
Ñu ngi ciy def pas-pas.
Ñu ngi ciy def pas-pas.
Ngir bëgg dëkk bi yokk.
Ngir bëgg rek nag dëkk bi yokk.
Yàlla na leen ci Yàlla defal.
Yàlla na leen ci Yàlla defal ndam.
Bis bi itam.
Nee na bis bi itam.
Gis nañ niñ ci taxawee.
Gis nañ niñ ci taxawee.
Gis nañ niñ ci jàppe.
Gis nañ niñ ci jàppe.
Sëriñ bi nee na xolam sedd.
Sëriñ bi nee na xolam sedd na bu baax a baax.
Mi ngi leen di dénk nag.
Nee na nag mi ngi leen di dénk.
Ngeen góorgóorlu.
Ngeen gën a góorgóorlu bu baax a baax.
Ba ñi leen fi tege.
Ba liñ leen fi tege.
Ñi leen fi teg.
Ñi leen fi teg.
Bu seen yaakaar tas mukk.
Yàlla bu seen yaakaar tas nag ci ñoom.
Na ngeen ci góorgóorlu.
Nee na loolu na ngeen ci góorgóorlu bu baax a baax.
Am na ci yaakaar ci yéen.
Am na yaakaar ci yéen.
Mi ngi leen ci ñaanal.
Mi ngi leen ciy ñaanal yéen nag.
Waaye mi ngi leen ciy soññ nag.
Waaye nag mi ngi leen ciy soññ nag.
Itte askan wi tax ñu teg leen.
Ndax yitte askan wi tax ñu teg leen fi.
Ngeen taxaw ci.
Ngeen taxaw ci.
Bu baax a Sëriñ bi nee na.
Bu baax a baax. Sëriñ bi nee na.
Mi ngi sant ñi nga xam ne it.
Mi ngi sant ñi nga xam ne itam.
Ñoom dañoo bokk Sëriñ Mbàkke Kajoor.
Mook ñoom nag danoo bokk kër Sëñ Mbàkke Kajoor.
Muy seen jëwriñ.
Muy seen jëwriñ.
Ñu nangu ko.
Ñu nangu ko.
Topp ci ginnaawam.
Topp ci ginnaawam.
Ànd ak moom liggéey bi.
Ànd ak moom liggéey bi.
Jàppale ko ci.
Jàppale ko ci.
Ba guddi.
Ba guddi.
Guddi ak bëccëg.
Guddi ak bëccëg.
Suba ngoon.
Suba ak ngoon.
Lu mu nekk rek.
Lu mu nekk rek.
Ña ngi ko ànd ak Muy njabootu Sëriñ Mbàkke.
Ña ngi ko ànd ak moom. Muy njabootu Sëriñ Mbàkke Kajoor.
Leen sant bu baax.
Sëriñ bi nee na mi ngi leen sant bu baax a baax.
Di sant nag général Maysa Niang.
Nee na mi ngi sant nag bu baax nag général Maysa Niang.
Di kenn ci kër gi.
Di kenn nag ci kër gi.
Di fi doom.
Di fi doom. Di fi taalibe.
Waaye mu jàpp yëpp.
Waaye yooyu yëpp nag mu boole jàpp ko nag.
Di ko doxal.
Di ko doxal nag.
Mi ngi sant it.
Nee na mi ngi sant it nag.
Suñu moom soo xam ne doom la ci kër gi.
Koo xam ne nag doom la ci kër gi.
Di ko Seexuna, colonel Seexuna Jenn.
Di colonel Seexuna Jenn.
Moom sunu jarbaat.
Nee na moom sunu jarbaat la.
Waaye jàpp na kër gi.
Waaye nag jàpp na kër gi. Jàpp dëkk bi. Jàpp bis bi.
Sëñ Jibi Géey ñu ngi koy sant.
Sëriñ Jibi Géey it ñu ngi koy sant.
Di wëllëre général
Di wëllërew général Maysa Niang.
Moom it bu bis bi dikkee.
Moom itam bu bis bi ñëwee.
Day génn këram.
Day génn këram.
Yaatal njaboot gi.
Yaatal njaboot gi.
Ni leen kër gaa ngoog.
Ni leen kër gaa ngoog.
Lu ngeen am ci gan rek.
Lu ngeen am ci gan rek. Mën ngeen leen fee indi.
Loolu itam ñu ngi ko ci sant.
Nee na loolu itam ñu ngi ko ci sant bu baax a baax. Sëriñ bi yëg na ko. Gis na ko.
Te xolam sedd.
Te xolam sedd na ci loolu.
Kon.
Kon.
Monsieur le ministre.
Monsieur le ministre.
Li ci des.
Li ci des.
Mooy li maire bi doon wax.
Mooy li monsieur le maire doon wax sànq rek.
Sëriñ Moustapha nee na.
Sëriñ Moustapha nee na.
Amul lu Mbàkke Kajoor.
Ñoom day amuñu lu may Mbàkke Kajoor.
Buñ sañoon.
Nee na ñoom de bu nu sañoon.
Lépp lu ab dëkk di am.
Lépp loo xam ne ab dëkk dina ko am.
Mbàkke Kajoor dana ko am.
Mbàkke Kajoor gii dina ko am.
Lépp lu dëkk ittewoo.
Lépp lu ab dëkk yittewoo.
Mbàkke Kajoor ittewoo ko.
Mbàkke Kajoor gii yittewoo ko.
Mooy itteem.
Mooy yitteem.
Kon nag.
Kon nag.
Mi ngi leen ciy soññ.
Nee na loolu monsieur le ministre da nga xam ne ñu ngi leen ciy soññ.
Ni ko maire wax.
Ni ko monsieur le maire waxe sànq.
Liñ fi soxla lépp.
Liñ fi soxla lépp daal.
Ittey askan wee tax.
Ittey askan wi rek a tax.
Waaye moom ittey boppam.
Waaye yittey sëñ bi moom taxut.
Ndax moom suñ ittey bopp moom.
Ndax suñu yittey bopp moom.
Sëñ Tuubaa féete nañu.
Sëriñ Touba féete nañu ci.
Ginnaaw bu mu ci jubee boromam ba noppi.
Ginnaaw ba mu ci jubóog boromam ba noppi.
Ba tax na loolu moom diisuñu ko.
Ba tax na loolu moom diisuñu ko kenn.
Waaye nag.
Waaye nag.
Ab dëkk.
Ab dëkk.
Dafa am lu fa war.
Dafa am lu fa war. Te loola.
Ña yor
Ña yor réew ma.
Ñoo ko mën a def.
Ñoom rek nag ñoo ko mën a def.
Loolu nag ñu ngi leen ci
Nee na loolu nag ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax. Te di leen ci soññ bu baax a baax.
Li ngeen ci weesu.
Nee na li ngeen ci weesu. Gis nañ ko. Sant nañ ci.
Ñu ngi leen ci sant bu baax.
Ñi ngi leen ci sant bu baax a baax. Di leen ñaanal.
Li ñu jëm nag.
Li nu jëm nag.
Ñu ngi leen ciy soññ.
Ñi ngi leen ci soññ. Ba liñ ci yittewoo ngeen taxaw ci.
Ñaan googu nga sàkku ci.
Nee na ñaan googi nag nga sàkku ci sëñ bi.
Muy jàmm dellu
Muy jàmm dellusi ci réew mi.
Ak àddina sépp.
Ak àdduna sépp.
Ñaanal président.
Ak ñaanal président.
Noonu nga ko sàkkoo.
Noo nii nga ko sàkkoo.
Incha Allahu taala.
Insha Allahu taala.
Sëriñ bi dégg na.
Sëriñ bi dégg na ko.
Fas na ko yéene.
Fas na ko yéene.
Barab bii ngeen ñëw di Mbàkke Kajoor.
Barab bii ngeen ñëw nag di Mbàkke Kajoor.
Lu ngeen fi fas.
Lu ngeen fi fas.
Sàkku ko.
Sàkku ko fi.
Rafet nañ njort ñu ne da ngeen ko.
Rafet nañ njort ci ni lool yi dina am.
Ndax taalu mu yoon mooy fi la tàkk.
Ndax yoonu murid nag fii rek la tàkke.
Taal bi fi la tàkk.
Taal bi fii rek la tàkke.
Kon nag.
Kon nag.
Jàpp nañ ne lu fi waay indi.
Jàpp nañ ni fi lu fi waay indi ci yitte.
Suñu Boroom mën na la ko.
Sunu boroom mën na la koo saafaraal.
Kon.
Kon.
Ñaan gi sëñ baa ngi ci.
Kon ñaan gi sëñ baa ngi ci.
Mi ngi ci rafet njort bu baax.
Mi ngi ciy rafet njort bu baax a baax.
Di wax ne incha Allah ni ngeen
Di wax ni insha Allahu rabbi ni ngeen ko waxee.
Déggee na ko ni.
Dégg na ko ni.
Dana ko ñaan mayaa kon bi.
Dina ko ñaan mayaakon bi.
Yàlla na ko nangu.
Yàlla na ko nangu.
Sëñ bi mi ngi sant bokki taalibe yëpp.
Sëriñ bi nee na mi ngi sant nag bu baax mbokki taalibe yi.
Ñi ñëw ci bis bi ñëpp.
Ñi ñëw ci bis bi ñëpp.
Ak ñi amoon yéene ñëw.
Ak ñi amoon yéene ñëw te ñëwuñu.
Di sant njabootu kër Sëñ Mbàkke Kajoor.
Di sant nag njabootu Sëriñ Mbàkke Kajoor gépp.
Tàmbalee ko ci.
Tàmbalee ko ci.
Sunuy doom.
Sunuy doom.
Ñi nga xam ne.
Ñi nga xam ni.
Sëriñ bi noonu la boole woon ñoom ak liggéey bi.
Sëriñ bi ñun la boole woon ak ñoom liggéey bi.
Ñu taxaw ci taxawaay bu mat.
Ñoom nag ñu taxaw ci taxawaay bu mat sëkk.
Ñu ngi leen ci sant.
Nee na ñi ngi leen di sant bu baax a baax.
Ko seeral sëñ bi.
Di ko seedeel sëñ bi.
Ne ko njabootam gii.
Ni ko njabootam gii.
Ñu bëgg Sëñ Mbàkke Kajoor la.
Ñu bëgg Sëriñ Mbàkke Kajoor la.
Ñu ko bëgg moom lañ.
Ñu ko bëgg leen moom sëriñ bii, sëñ Moustapha.
Ñu Njabootu Sëñ Mbàkke Kajoor.
Ñu bëgg itam njabootu sëñ Mbàkke Kajoor la
Àtt na sonn ngir bisub Sëñ Mbàkke Kajoor.
Ñu àtt na sonn ngir bàkku bisub sëñ Mbàkke Kajoor bi lan.
Laxasaayu nañ ci bis bi.
Ndax laxasaayu nañ ci bis bi.
Ba li wax bis bi laaj yëpp.
Mbale bis bi laaj lépp ñu def ko.
Noonu itam lañu sant bokki taalibe yi.
Noonu it la ñu sante bu baax bokki taalibe yi.
Yi aju ci kër Sëñ Mbàkke Kajoor yëpp.
Taalibe yi nga xam ne dañoo aju ci kër sëñ Mbàkke Kajoor yëpp.
Itam noonu lañ ci taxawee.
Ñoom itam noonu rek lañ ci taxawee.
Def ci itte.
Def ci yitte.
Ba bis bi mu agsi fii.
Ba bis bi yegsi fii mu yegsi.
Kon sëriñ bi nga boole ñaanal ñëpp.
Kon sëriñ bi na nga boole ñaanal ñëpp.
Faju aajo.
Fajug aajo.
Ak yokk.
Akuk yokk.
Saahir.
Saahir ak baatin.
Tey ak ëllëg.
Tey ak ëllëg. Jërë ngeen jëf.
ألا إنني أثني على خير ملهم ولا تكيل القلب من فقد ألهم. ألا إنني أثني على خير ملهم ولا تكيل القلب من فقد ألهم. ألا إنني أثني على خير ملهم ولا تكيل القلب من فقد ألهم. فما دلني بغربتي زادت إلى خير مؤمن وازن فهو قد لا تكيد في وفاتي وقربتي وأرجو عاجلا خير ملهم. شكوت.
Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.